Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbégteeg bànneex la ñuy am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañu koy door rek critique bi nga xamante ne rek ñu ngi koy def nag ci nomination kii di Abba Mbaye. Nag daal na yëkkati ay kàddu dëggam rek jagleel ko njiitum réew mi. Moom ci jëmi boppam rek ma ngay daal di wax ci critique yi nga xamante ne ñu ngi koy critiquer ñaaneel bu defee nomination. Ci ñi koy critiquer nekkul ñenn rek ñu dul ay sympathisants yu bokk ci parti Pastef. Ne na nag kii di président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dafa war a dëggal nag autorité bi nga xamante ne rek jox nañ ko ko. Di kaddu kii di Ababacar Abba Mbaye, nekkoon ancien parlementaire, ginnaaw bu ñu ko dalalee ci grand jury niki dimanche yem ak 5 fan ci weeru janvier ci atum 2024, ci jàkkaarloom ak Georges Déthié Diop, moom mi nga xamante ne rek moo fi nekkoon ancien responsable bu parti Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall, daal dinay gis ne nag ñii di patriotes yi dañuy daal di exagérer ci critique yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def jëmale ko nag ci décret bu ñu xas ba génne wala nomination bu tukkee ci président de la République. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ne nañ daal jaaduwul benn yoon, ndaxte nag moom mooy président de tous les Sénégalais, nekkul ne rek président Pastef la. Di kaddu kii di Monsieur Mbaye, ginnaaw critique yi nga xamante ne def nañ ko ci nomination Samba Ndiaye mi fi nekkoon, mi nekkoon président bu conseil administration bu SNHLM. Jamono ji nag ñu ngay critiquer sociologue bi di Awa Bokar Ly, moom mi nga xamante ne rek ñu ngi koy attaqué nag. Ñi koy attaqué du ñeneen ñu dul parti patriote yi, ginnaaw nomination bi nga xamante ne rek def nañ ko ko en tant que membre collègue bu Conseil national de régulation de l'audiovisuel du CNRA. Ñii di sympathisant yu régime bu nguur gi nag ñu ngay daal di accuser rek nit ki ne nañ daal dafa daal di jege lool nag kii di Macky Sall, moo waral rek waruñu ko tabb. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.